Allah. Ñu wéyal kàddu yi, jox kàddu gi imam Ahmad Dame Ndiaye. Imam Ahmad Dame Ndiaye moo jiite Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal, mooy yëkkati kàddu ci turu imam yi nga xam ne ñoo fi nekk. Imam Ahmad, bismillah. Lu ngeen wax ngeen ne lan? Imam yu baax moo jiite imam. Nañ ko wax ndànk, nañ ko wax ndànk. Buñ songee rab yi ba pare songu weneen, loolu laa waxoon. Tey lëg biñ topp mooy lëgu góor jigéen, nañ ko topp ba noppi. Buñ toppee lëg yu bari yi day am ku rëcc. Ñu déglu imam Ahmad Dame.
Asalaamualeykum. Waaw kay, lii mooy Sénégal. Waaw kay, ñii ñooy sénégalais. Sénégalais nitu ngëm lañu. Ñun diine lañu gëm. Ñu ngi ñaan ñi ñuy gouverner ñuy sóoraale loolu. Bu ñuy tëral ay loi wala ñuy signer ay convention ci biti réew mi, nañu sóoraale de ñun ay nitu ngëm lañu. Loolu dong moo mën a am jàmm am. Ma ne la woon wonni na, la woon wonni na, la woon wonni na. Bu ñu nangoo tee nekk lu dul way gëm ñuy gérer seen réew, ñoo xam ne lu fa bon lu nekk dañ koy xeex génne ko fa. Moo tax dañ war a wax mooy ngóor jigéen du fi law, ngóor jigéen du fi law. Ndax góor jigéen du fi am itam nag xaw naa exagéré tuuti, waaye ngóor jigéen moom du fi law. Ñu ngi ñaan kon suñu gouvernement yi ñu bàyyi ñu xel, jàmm am. Pexe yi jaru ko. Li gën a noppale mooy ñu comprendre ñu, nañ ñu comprendre ñu Yàlla. Ñun jàmm rek lañ bëgg. Dañoo bëgg réew moo xam ne réewum jàmm la, réew mu yiw, réew moo xam ne lu baax rek lañ fay def. Ku fay def lu bari itam da koy nëbb. Loolu mën naa nekk, loolu mën naa nekk, ndax nekk na ci yeneen réew yu Sénégal yi ëpp ay pas-pas. Kon daal jërëjëf jëf, jërëjëf jëf, mujjewu leen puso bi mu réer. Seeni maam nii lañ meloon di bañ lu bon ba la leen ci fekk fekk leen. Yéen a ngi nii di bañ lu bon te la leen ci fekk ngeen jël. Salaamaaleykum.
Jërëjëf imam. Imam, imam da koy nuru. Yéen bu ma leen toppee dinaa wax lu ne ci ñu jaajëfal leen bu baax a baax. Jërëjëf imam Ahmad Dame, jërëjëf ci kàddu yu am solo yooyu, jërëjëf ci ni nga ko defee.